Maaleykum sunu mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ni ñu koy defee rek. Jëmm ji miin ngeen ko bu baax a baax, ñuy faral di seq ak moom ay jataay yu am solo, muy Serigne Cheikh Sirul Jalal. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokku internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamashaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Allahumma bi xaqi wajhi llahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mbooleem ku ñuy teewlu ci réew mi ak bitim réew, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf.
Macha Allah, sëñ Cheikh Sirul Jalal, xam naa jaaroon nga fi sax leeral, mu mel ne daanaka mën na ni ñaan gi da nga koo dond te it da nga koo sàkkuwaale, waaye mu mel ne doomi soxna nga. Dana baax tuuti nga leeral fi nga bokk pour ñi nga xam ne si ñoo lay seetaan ak ñi la mustoon a déglu, ñu xam sëñ Cheikh Sirul Jalal mooy kan.
Waa, ñun de fi ñu bokk moom neex naa leeral lool, ndax sunu maam moo jàngal doomi Sëñ Tuubaa yépp, yu góor yi ak yu jigéen yi. Bokk nañ tamit ci wàllu Lat Joor, ndax sunu maam Madooki Soxna Jóob dëkk Kajoor, am fa ab dëkk, moo ko moo jur ko jur sama waajur, moo ko Lat Joor ñoo bokk côté boobu daal, mayees na cee wax daal, incha Allahu taala, waaw.
Macha Allah, sëñ Cheikh Sirul Jalal, tey bu ndee wax ci wàllum seet, xëy na am na lu la ci Yàlla may, waaye nekkoo nit koo xam ne si da ngay faral di génn ci média yi di wax ni nii nii lay demee ak lii nii lay demee. Ba ci làmb ji paas sax waxoo woon, waaye am na loo ci waxoon loo xam ne si xëy na la nga waxoon noonu la demee. Mu mel ni seet am na lu la ci Yàlla may loo xam ne si seqoon na ma ak yow jotaay boo xam ne si benn vidéo nga doon wax ci seet, nit ñi taamu woon nañ ko. Dëgg-dëgg nga dikkal ma seet nan lay dikkee. Yaay looy sàkku la seet ko, wala yaa koy listixaaral sa bopp, wala da ngay tëdd guddi ñu wan la?
Waaw, suñu Seex, laaj bi am na solo lool. Xam nga, boo nee seet moom, seet dafa bari ay façon. Comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen ga, am na ñoo xam ni dañuy seet ci ndox, ñun dañuy seet ci ndox. Waaw, maanaam koo xam ne dafa sàcc, koo xam ne dafa sàcc alali jàmbur, tey bu ñëwoon, ñi sàcc yëpp, ñi sàcc nekk ci kër gi, mu xam seeni tur te xamul kan moo ko jël. Bu ñëwee dañuy jël ak leget def ci ndox, tiim ndox mi, woo xale bu ndaw, xale bi di xool, xale bi dana man day lépp lu ma laaj, lépp lu ma laaj ci ndox mi, xale bi daf koy gis di ko leeral. Loolu seetu jinne la, dañ koy faral di def. Am na yeneen seet yoo xam ni tamit dañ koy def, muy seet ci loxo, ndax fii mu ne doomu aadama Yàlla da ko bindee ñeenti matière, li ñuy wax naari yu, turaab yu, xawaa yu, maa yu. Loolu nag am na ci loxoy doomu aadama. Fi ne boo xoolee loxo yi nii, da ngay gis rëddi loxo yi, da nga gis ñaari yi kebeloo, benn bii génn, muy ñaar. Léeg-léeg nga gis ñaar yi génn, benn bii génn, bii kebeloo. Léeg-léeg nga gis ñaar yi génn, ñaar yi tëju. Loolu nag ñeent façon dong la mën a doon ci loxo, ñeenti façon. Kon moom lañ mooy maanaam comme rëdd yi, da ngay gis bii nii, gis nga bii ni mu génnee nii, bii dafa tëju. Léeg-léeg bii dafay génn côté bii, bii tëju, wala ñaar yëpp génnandoo, wala ñaar yëpp tëju, muy ñeenti façon. Ñeenti yooyu nag mooy moom mooy doxaat ci ba tey maa yu, trois bi, xawaa yu, maa yu. Bu ko defee tamit am na seet goo xam ni moom la ñuy faral di seet, muy seetu ramlu. Ramli nag dafay ànd ak nga xam biddiw doomu aadama boo ko jàngee. Waxuma nag ramlu boo xam ni da ngaa dem jël sa téere rek copier ko, toog ni sees bunt yi la nga commencé seet. Déedéet, ramlu da nga ko, waaw, loolu nag dégg naa ko toog di wax naan ramlu àndul ak biddiw. Xam nga loolu ñàkk xam la, ñàkk xam-xam la. Xam-xam boo xamul da ngay wax ni maanaam xawma. Te Alxuraan dafa wax ni inna lazina yaktumuna ma anzalna min al bayyinaati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun illa lazina taabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atuubu alayhim wa ana tawaabu rahim. Sunu Boroom dafa wax ci Alxuraan ni ñi nga xam ne jox naa leen xam-xam ñu di ko nëbb, man Yàlla rëbb naa leen. Kon xam-xam boo ko xamee waroo ko nëbb, da nga ko war a génne ñi nga xam ne bëgg nañ ko ñu jariñoo ko. Ndax wa aslahu wa bayyanu la wax. Beneen bu mu ni ki nga xam ne dafay yéwénal xam-xamam ak di ko leeral, sunu Boroom dana ko jéggal. Kon nag ñun foofu la ñuy duggee, moo tax ñuy leeral xam-xam. Parce que léeg-léeg sax ñu leeral xam-xam ba mu yàgg nit woo ñu ni ah sëñ bi de li ngay leeral leer na bu mu ëpp. Ma ne ko nag mi ngi mel ni appareil portable, boo ko defee, boo ci defee code, surtout bii ñuy wax ay iPhone lañ koy wax xawma, am na compte ay cloud bu ñu ciy def.
Waaw, parce que man yenn saa yi damay seq ak yow jotaay ngay dugg ci xeetu xam-xam yi yoo xam ne si dama naan di est-ce que yeneen gars yi, yeneen yi sax ñi nga xam ne si ñooy ñaan, est-ce que duñ tegaat vidéo bi sax copier?
Waaw, waaye mënuñ ko jël parce que xamul tax doo leeral lépp.
Mi ngi mel ne xam-xamu biddiw bi ma lay wax ni, parce que xam-xamu biddiw dafa riis, ndax am na ñuy wax asamsiya, mooy boo xam dafay dox ci jant bi. Boobu bu fekkente ni boobu juróom-ñaari bunt lay doon, moom la ñuy wax mushtara ak soxal ak samsu ak mariix ak xamar ak yu mel noonu. Yooyu bokk kii juróom-ñaar la. Yooyu mooy yi nga xam da ngay booy seet pour maanaam bëgg a dugg xalwa wala nga bëgg a ñaan ci Yàlla, bëgg Yàlla nangu ñaan gi bu gaaw a gaaw, façon seet yooyu ngay seet. Bu fekkee da ngay seetal ni nag, da nga koy seetal ci bi nga xam ne mooy fukki bunt yi ak ñaar, ndax doomu aadama bu nekk bi nga juddoo am nga biddiw boo xam ne da ngaa tombee ak moom. Biddiw boobu mooy nekk sa biddiw. Biddiw boobu nag day ñëw ñaari yoon, maanaam ci day ñëw ci bëccëg bi, ñëw ci guddi gi. Bu ko defee nag mooy nekk 24 heures du temps. Ñoom la ñuy wax naar yu, turaabi yu, xawaa yu, maa yu. Bu dee naar yu la, naar yu bi te biddiw bu nekk am na aaya Alxuraan bu mu àndal, te Alxuraan andi na ko. Bu dee naar yu la, aayaam mooy xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Ba pare dafay ànd ak xaatimam, ànd ak bisam. Bisam mooy talaata. Bu dee naar yu la, bisam mooy talaata. Moo tax naar yu xaw a doy waar. Moo tax boo demee ca Ahmadul Falaki yu, maanaam nga xam ne dafay jàngale wàllu fëlëg, dafay wax ni bis bu maanaam bisu talaata bu ci at mi commencé, comme maanaam xam nga ñun atum wolof ci la ñuy wax, atum wolof ci bisu talaata la commencé. Day wax ni boobaa bu fekkee ni ay élection am na ci, élection yi dana xaw a doy waar. Waaw, ndax talaata dafa lëndëm moo tax. Waaw, moo tax léegi nag bu defee naar yu bisam talaata lay doon, te naar yu ñaare koo xam ne sax biddiwam naar yu la, boo ko seetloo day xaw a naqari deret. Ñaare ba tamit day bari lu muy dugg muy yàqu. Dana am wërsëg, waaye lu mu dajale rek du ko mën a jariñoo, fekk biddiwam naar yu la, te biddiw dañ koy defar. Waaw, naar yu la moo tax dangay ko xam day dajale xaalis bu baree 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 bari, waaye du ko jariñoo. Bu ëllëgee day yàquwaat, mu dajalewaat, bu ëllëgee mu yàquwaat.
Noonu
yu mel noonu koy waral, parce que biddiwam naar yu la. Bu dee turaab yu la, kooku bisam ajjuma la, dafa diis. Ajjuma la, waaw. Ba pare xaatimam yaa ngi koy dagg bisub ajjuma, waaye foog nga xam heure ba. Bu dee turaab yu la, bisam dafa diis, ajjuma la. Bu dee koo xam turaab yu la, dana am wërsëg, waaye bu koy wut bala koo jot dana sonn soog cee jot, maanaam day diis ci moom, day metti mu soog cee jot. Moo tax nga gis koo xam day wut ba sonn, dana am, waaye day metti mu soog a am. Gis ko kooku biddiwam mooy turaab yi, moo tax dafa xaw a metti. Bu fekkente ni maa xawaa yu la, xawaa yu moom mooy ñi nga xam ni dañuy am ay rab ba pare duñu téye soxna. Kooku waaw, seen bis mooy, waaw, mooy xawaa yu. Waaw, seen bis dafa xaw a doy waar tuuti, parce que seen bis àllarba la. Waaw, xawaa yu moom ñaare ku ko doon pour nga am wërsëg dana yomb. Dana yomb, waaye nag loo maanaam da ngay nekk ko gaaw a mer, doo neex a digal. Ba pare bu dee góor la du téye jabar, bu dee jigéen la du téye jëkkër, maanaam seen biir daal du yomb, waaye nag lu yomb kii la. Bu dee maa yu moom mooy bu ci gën. Maa yu, waaw, bisam altine la. Kooku moo tombeek altine, mooy altine mooy moom ci la yonent bi juddu, mooy bis bi gën a rafet, bis boobu dafa rafet. Kooku moom alal dana ko yomb lool, lu mu lijjanti tamit bu ci góorgóorloo dana ca jot, waaye cat du ko muñal. Lépp lu mu dugg rek cat ak ko yàqal. Cat ak ko yàqal, waaw.
Kon tey man bu fekkoon bëgg na maa xam sama biddiw, nu ma koy nu may fu may jaar, yoon wu may jaar ba xam ko?
Waaw, sa biddiw boo ko bëggee xam, da ngay joxe sa tur, ñu ne Cheikh Diop lii mooy turam, ak sa turu waajuru jigéen. Bu ñu ko calculé dañ koy rotal di ko wàccee par 12. Bu ñu ko dee wàccee di ko wàccee di ko wàccee ba xam ban biddiw la tombeel, ñu soog la wax, ñu soog laa ne lii mooy sa biddiw. Waaw, bu ko defee nag biddiw day am sarax. Am na sarax boo xam ne boo koy def sa biddiw mën na laa bañ a yàqal. Am na ci tamit xeeti ñaan yoo xam ni comme bu ko defee biddiw bu nekk dafa am aaya Alxuraan bu mu àndal. Foofa ngay aaya boobu ngay jël nag, jël turu Cheikh Diop, kalkin ko lu mu la jox, nga wàcce ko, dugal ko ci xaatim ba méngoog cosaanam. Ndax bis bu ñeenti xaatim moo am. Dafa am lu ñu xaatimu naar yi, xaatimu naar yu moom la ñuy dugal bisub talaata, xaatimu turaab yu moom la ñuy dugal bisub ajjuma, xaatimu xawaa yu moom la ñuy dugal bisub àllarba, xaatimu maa yu moom la ñuy dugal bisub altine. Xaatim yi bokkut. Xaatim yi yooyu ñu dugal par heure lañ koy dugal. Bu ko defee nag bu ñu xamee sa tur, dañuy jël turu Yàlla ba aay ba mu méngool. Ndax bu dee xaatimu naar yu la, moom la ñuy dugal boole ko xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Bu dee xaatimu turaab yu la, moom la ñuy booleeg aay bi ñuy wax inna masala Isa inda Allahi ka masali aadama xalaqahu min turaabin summa qaala lahu kun fayakun. Bu dee xaatimu xawaa yi la, Moom la ñuy booleeg aaya bi ñuy wax fa asbaha xaziman tasruuxu riyaahu wa kaana Allaahu ala kulli shay'in muqtadiran. Bu dee xaatimu maa yu la, moom la ñuy booleeg kamaa in anzalnaahu mina samaa'i faxtalata bihi nabaatul ardi. Muy ñeenti aaya yoo xam ni Alxuraan da ko indi leeral ko nañ ñi. Kenn ku nekk biddiw boo tombeel am na aaya bu mu tombeel, am na xaatim bu mu tombeel, am na bis bu mu tombeel. Te loolu nit ki da ko war a xam. Boo ko xamul, pour nga faj, pour nga ñaanal nit ci xam-xamu biddiw, loolu moom du yomb. Wala nga xam ay saraxam, loolu moom du yomb. Xam-xam bu xóot la bu ñu war a jàng. Te ñu bari jànguñ ko, dañuy totale di wax rek. Waaye dafa xóot ba pare yombul. Bari na koy wax sax te xamu ko. Ba ci ramlu bii nga xam ne dañ ci faral di tomb, ramlu boo ko tombee bay seetal nit ki ay mbiram, da nga mën a xam lan mooy biddiwam, da nga mën a xam lan mooy saraxam, nga mën ko caa ñaanal, te boo ko ci ñaanalee Yàlla dana defal tawfeex.
Sëñ Cheikh, xam nga lu ma jaaxal? Ni la Yàlla mayee ci wàllum seet ak ci xelmu nujoom yu bari day faral di am ci réew mi, nga di ko wax ci suuf te doo ko mën, doo ko nangoo biral ci kaw ba ci làmb ji paase. Lan moo tax boo amee gis-gis doo génn wax ko publiquement, ñëpp xam ne lii moo nar a am? Lu tax amoo gis-gis boobu?
Waaw, xam nga ñun daanaka boo gisee loolu, xëy na loolu dafa bokkul ci sunu tabiya. Waaw, ndax nit ku nekk ak la ko Yàlla, la Yàlla def muy mu maanaam mu mën ko daal. Waaye am na loo xam ni man dama ko mënewul. Du tee nag xew-xew yi di am, xew-xew bu ci nekk nit dana ma woo ci suuf laaj ma, ma wax ko la ma ci xam. Te la ma ko wax loola la Yàlla, loolu day méngóog lay am. Waaw, Yàlla nag xëy na loolu moom may, ndax wa maa yaxlamul xayba illallah la Alxuraan wax. Lu xëy bu luy xam luy xew suba ak ginnaaw suba Yàlla moo ko xam. Waaye nag am na ci xeeti xam-xam yoo xam ni léeg-léeg boo gëstoo ba góorgóorlu Yàlla dana la xamal loo xam ni wax dëgg Yàlla xëy bu lay doon. Waaw, ndax côté yooyu léeg-léeg ñu wax ci loo xam, ba ci làmb ji wax nañ ci loo xam ni wax dëgg Yàlla dañ ko waxee woon noonu la amee, te wax nañ ko ñu bare bari ñoo xam ne ñii seetaan ñëpp ñu ci bare bari ñoo xam ne ba ñu laajee wax nañ leen te xam nañ ni lañ wax loolu moo am. Bu baax a baax a baax a baax. Waaw, gis nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, gis nañ ko bu baax a baax a baax.
Ndax tey lu mel noonu mooy nga seet làmb ji ñëwagut nga xam ne Modou Lo mii Balla Gaye nar na koo daan. Tey même bu combat bi jege si woon sax mën ngaa def loo xam ne si loolu mën naa fànq.
Waaw, mën naa nekk, mën naa nekk, ndax bi loolu amee am na ku jigéen Modou Lo lool koo xam ni xaritam la. Waaw, xaritam la lool. Waaw, bi ma ko moom bi ma wooyee wax naa ko ne ko seen góor si dañ koy daan. Waaw, muy ma ne ko waaw dañ koy daan, ndax loolu lu ma gis la te lu ma Yàlla wala te lu leer naññ la. Waaw, waaye am na ci yoo xam ne man dama ko bëgg a wax publiquement, ndax loolu du sama mbir daal. Waaye ñi ma ciy laaj ma di leen wax, waaye boobu bu ma koy wax booba jigéen na, ndax booba ñaari fan ci des. Mu ne ma maa ngi koy woo, waaye wax dëgg Yàlla mënu ma ko jot. Xam naa dafa nekk ci entraînement yi wala dafa nekk ci préparation yi yu mel noonu. Mu ne ko boo ko jotee ne ko dina def nangam ak nangam, bu dul loolu bëre bi nii lay demee. Te bu ma dama ko waxee te moom xaritu Modou la. Waaw, te dama ko waxee noonu daal.
Li ko joxoon ay sarax rek la wala?
Waaw, ab sarax boo xam da ko waroon a génn rek, ma ne ko dañ ko génne, bu ñu ko génnee mën naa am Yàlla def tawfiix, waaye boobu jël bi moom leeroon na ma naññ moom. Waaw, loolu la.
Comme tey élection yi nga xam ne si mi ngi jub si, tey suñu Cheikh Sirou Jalal mën ngaa toog fii def sa listixaar wala nga tëdd guddi ñu war la ni la élection yi nii la nar a demee, kii ak kii koy mujjee, bu fekkee deuxième tour dana am, wan la li ci nar a am lépp.
Waaw, xam nga boo jàngee fëlëg, boo jàngee biddiw, xam nga maa ngi wax am fëlëg yi moom nga xam ni boo jàngee biddiw lu baree bari da nga koy xam. Xam nga maa ngi lay wax naan la élection yi di ñëw at mi nga xam ni talaata la commencé, am naa ci tiit lool parce que talaata bis bi dafa, talaata dafa lëndëm, bis bi leerul. La commencé waa ci atum wolof. Talaata la commencé te talaata dafa lëndëm. Day bis boo xam ni yu baree bari da ci mën na cee xew ci wàllu ay ñaawteef, ay xale yu faatu wala ay musiba yoo xam ni wala ay balan. Bu tombee nag élection am dañ ci ragal ci loolu. Waaye Abu Mahsaral Falaki yi dala koy jàngal. Waaw, fi ne boo demee boo jàngee téeram ba boo jàngee li ñuy wax fëlëg, boo demee mën na laa jàngal ba xam ki jël réew mi jël ko ci bis bii, bu ko jëlee ci bis bii nii la réew mi bu ko jëlee bu ñu defee wote yi dana metti wala du metti wala dana am ay nang yooyu dala koy jàngal bu baax a baax. Mais talaata daal moom du bis bu leer, wax dëgg Yàlla, du bis boo xam ne tamit li ñu mën daal mooy def ci ñaan ba yëf yi sedd, ala kulli xaal, ba yëf yi sedd daal. Waaye daal bis la boo xam ni ku ci jël am réew wax dëgg Yàlla mën naa am mu am jafe-jafe daal.
Waaw. Bu ñu xoolee jamono ji fi mu toll nii, liggéeyante bi dafa bari, yàqante bi bari ci wàllu mystique ak xeet yooyu. Des fois da nga gis mara yoo xam ne naan dañuy dindi liggéey, toj liggéey dëgg-dëgg. Ndax toj liggéey lu wér la wala am na ñoo xam ne sax dem nañ ba ne am na sëriñ si moom dañuy def seen stratégie naan la sulil fii, sulal fii, te fekk ñoom ñooy def yooyu. Mais carrément dindiwuñu liggéey bi. Ndax dindi liggéey lu am la génne li ci sa yaram?
Waaw, dindi liggéey alxuraan moo ko saxal, lu am am la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko liggéeyoon jàpp ko, biñ ko liggéeyee def ko li ñuy wax ay fas. Alxuraan lu mu wax? Wa min sarri nafaasaati fil uqadi la wax. Wa min sarri ak ayu nafaasaati ñiy fas fil ñi nga xam dañuy fil uqadi dañuy tafli di fas. Suñu borom ba mu wàccee aaya 11 la wàcce, muy falaxi ak naas yi. Ba mu ko wàccee yonent bi fukki fas-fas ak benn lañ ko façon. Suñu borom wàccee aaya, wàccee falaxi ak naas muy fukki aaya ak benn. Aaya bu yonent bi jàng rek benn pas-pas dañ, aaya bu mu jàng benn pas-pas dañ, ba liggéey yi ñu ko defoon yépp dañ. Kon liggéey lu ama am la, waaye nag liggéey dafa am façon bu ñu koy dindee. Man am na façon boo xam ni ku liggéey jàpp wala rab jàpp la wala ñu catu la, am na loo xam benn secret boo xam ni bu ma la ko joxee defal la ko càngat nga sangoo ko, ma jël sa tur xool ba jàpp sa biddiw xam ko. Am na càngat gu ma lay def goo xam ni mooy ànd ak yii nii, waaw, maanaam sémmiñ bi nii, waaw. Kii ku liggéey jàpp ak liggéey bi lu mu dëgër dëgër dëgër, donte dañ laa korte, dañ laa sànni korte wala ñu liggéey la ba mënoo ba maanaam ngay wayadi rek. Am na ñoo xam ne dañ leen liggéey ba duñ toog seen place.
Waaw, di waye di rek.
Fu ñu toog. Waaw, bu ñu xëysee mu ngoog toog toog ci demaat. Loolu liggéey da koy waral, maanaam dañu dem ba taayal. Ku liggéey jàpp nag, ala kulli xaal boo nu woowee ñu xam sa tur, xam sa turu waajur bu jigéen, adat ko ba xam sa biddiw, incha allah buñ la ñaanalee, buñ la jox kii leen, kii mooy fàcc semiñ bu liggéey ba pare. Kii moom dafa liggéey ba pare, maanaam semiñ boo xam ne dafa liggéey ba pare moo ko man, maanaam boo xam ne dafa gor yàq daal. Lépp buñ da koy jël tàngal ko, da koy def ci fourne, teg ko ci. Bu ko tegee ci fourne day xonq coy. Xam nga safara moom kenn ñemewu ko, te kii it kenn mënu ko lekk, du boroomu làmmiñ, du boroomu bët. Képp koo ko defal bu làmmiñ ak bët ak cat ak rab dootu mën ci moom dara. Te liggéey bu nekk ci moom bu ko sangoo 3 fan mu dañ. Waaw, mooy kii nii moo ñu faj semaine bi. Da koy tàngal ba mu tàng, mu dugal ko ci saafara fi, sangu ci, naan ci. 12 fan la koy def. Waaye balaa àgg foofu rek 3 fan képp liggéey bu ñu ko defoon toñ na. Bu dee njabar la, bu dee pas-pas yi ñu ko defoon la, bu dee korte gu ñu ko sànni woon la, day dañ, day dañ ala kulli haal.
Léeg-léeg da ngay faral di gis ay liggéey yoo xam ne si liggéey yu doy waar la, dañ naan sax kenn si benn sëriñ mënu koo dindi. Benn comme liggéey ñu naan la dañ koo sànni ci géej, wala dañ koo jox xaj mu lekk, wala dañ koo takkal am pitax mu naaw ak moom. Xeet yooyu doon ay liggéey yu doy waar yoo xam ne des fois da ngay dem ci sëriñ sax mooy la lii ki ko defoon rek moo ko mën a dindi, te léeg-léeg ki ko defoon sax mën na ko bañ a dindeeti, parce que loo sànni ci géej moom yaakaar naa génne ko yombul.
Déedéet, loolu ñi ñàkk xam-xam ñoo koy wax, ndax liggéey moo gën a yomb a dindi ci lépp loo gis. Parce que ñu bari dañoo jël liggéey réyal ko, te fii mu ne cat moo gën a garaaw liggéey. Cat bi ñuy wax nii, ndax mag ñi dañuy wax ni cat bu réyut semmal, liggéey lu yomb dindi la. Boo xamee secret yi comme bii ma la wax, fàcc semaine bii ma la wax ni liggéey bu mën a téye nit ak bu ko mën a jàpp, ak liggéey bi lu mu yàgg-yàgg ci moom, bu ñu ko defalee pàcc semaine bii mu sangu ci naan ci mu dañ ci bis bi, bu dëgëree bu dëgër 3 fan mu jeex ci moom. Te loolu dana ko yëgal boppam moom ak liggéey bu mën a doon nag, moo xam dañ ko sànni ci géej, moo xam dañ ko takkal am pitax, moo xam korte la, moo xam lu mën a doon, bu ko jëfandikoo dana dañ ba set wecc ci moom insha allahu taala. Waaw, ndem soob na Yàlla.
Même bu fekkee mu yàgg.
Même bu fekkee mu yàgg, waaw, ataa sax da ba mu juddoo lañ ko def ba mu nekk mag, bu ko sangoo mu dañ ala kulli haal.
Mais da ngay faral di gis ñoo xam si dañuy lu romb jël. Ñu ne kii dañ koo liggéey, maanaam doon di sàcc. Tey bu ay téeméeri nit toogoon sax benn dara tege du ci xool nit ñi, da daal di jël dugal ci poosam. Des fois da ngay faral dégg ñu ne dañ koo liggéey, ndax loolu lu yomb dindi la kun liggéey ba muy jël di sàcc?
Waaw, xam nga li alxuraan naan wa atul buyuuta min abwaabiha, booy jaar ci, booy dugg ci néeg da ngay jaar ci buntu ba. Nit ki lépp looy def te amoo ca xam-xam mën naa mu jafe ci yow. Waaw, waaye loolu moom jafewul ci ñun. Ñun andi lañ ma koo xam ni dafa daan jël alal jàmbur, daan dem sax bay tekk ay xar di ko yóbbu. Bi ma ko andilee, bi ma ko defalee pàcc semaine bii nii, yaakaar naa boobu la ko bàyyi, te yaakaar naa ay waajuram ñi ngi fi soriwuñ. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni nit daal lépp loo xamul waxal xaw ma rek, waaye kenn xamul moom ëpp naa wax. Waaye liggéey moom ci ki ko xam dindi ko la, mi ngi mel ni déggu la so jam rek da koy sekki ndànk rek doo koy te doo ko yëg. Waaw.
Waxtu bi mi ngi ñuy dab, xam naa fi may tëjee rek muy ci wàllum ubbeeku, ndax fi ñu toll nii boo xoolee nit ñi donte sax seen yaram yi day sutante, waaye tëju nañu ci wàllum wërsëg. Da ngay faral gis ku ne man daal damay liggéey ba sonn waaye du ma mën a am dara, wala lu ma am mu dem. Nit ñi tëjoo tëju ba doy na waar. Loolu lu koy waral?
Waaw, wërsëg moom xam nga képp ku Yàlla bind, bi mu la bindee daf laa sàkkal wërsëg woo xam ni Ala kulli xaal, bala ngaa dee da nga ca jot. Donte benn doomu gerte la sax nga war koo yéey bala ngaa faatu, da nga ko yéey soog a génn àdduna. Waaye wërsëg it day fattu comme ni bët di fattoo. Xam nga bët xool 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 moo tax Yàlla def ko, waaye léeg-léeg mu fattu ba doo ci mën a gis, wala léeg-léeg mu am gàllankoor. Wërsëg it day am gàllankoor, waaye dañ koy defar. Bu dee wërsëgu doomu aadama dafa tëju, kooku bu ñu woowee wala lu mu dugg mu yàqu, wala lu mu laal mu yàqu, wala lu ñu ko dig duñ ko jox, wala lu mu yaakaar mu tas. Li liñ na li Alxuraan naan wa atul buyuuta min abwaabiha, bala ngaa dugg ci néeg da ngay jaar ci bunt boobu. Boobaa dañ koy gëstu xam ba xam loola lu mu doon. Bu ñu ko gëstoo ba xam ko rek, des na ko ci mën a jàppale. Bu fekkee wërsëg la, nit ki foog nga xam li ñuy wax ilmu nujum fii ilmiyati at taalihi an najm fi ilmi li tabihil insaniya, maanaam xam ba xam biddiwam. Boo ko xamee, pour nga yëkkati biddiwam, wërsëgam di dellu si, lu yomb lay doon. Waaye boobaa lu ñuy gëstu lay doon ba xam foofu fan la ñuy jaaree pour mën a kii. Am na ci xeeti cangaay yu ñuy def yoo xam ni cangaay wërsëg lay doon, waaye nag kooku ko bëgg foog nga wut leget. Ci leget lañ koy def, mooy comme leget gële.
Waaw, fekk naa fi ak leget bu bees.
Waaw, leget yooyu ci lañ koy def. Buñ ko defee, buñ ko joxee nit ki.
Moom day jënd leget gi indil la.
Day jënd leget gi. Bu fekkee ni mi ngi Sénégal fii, day jar mu jënd leget gi indi ko. Bu fekkee ni nekku fi tamit, day fexe ba ñu yónnee ko foofu ak leget. Bu ñu ko yónnee, ñu jox ko li ñu koy jox, mu sangoo ko 12 fan, day ànd ak biddiwam. Bu ko sangoo pare, day bàyyi ba li ñuy wax waxtu zawal, mooy waxtu jant bi jóg, mu saraxe benn paquet sondeel. Waaw, waaye du ko def ci lu foog mu bàyyi ba jant bi jóg, waxtu midi wala 1 heure wala 2 heures, mu saraxe sondeel. Bu ko saraxee, ala kulli haal, bu doon ku ñàkk la, insha Allahu taala suñu Borom dana ko jox, dana ko womalal. Bu fekkoon ni ku mbiram dëgëroon la, wax dëgg mbiram dana commencé dox bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Waaw. Ndax noob jàpp nit yomb na la wala déet?
Waa, noob dafa bari façon. Xam nga li ñuy wax rakkun xakimun rafdun wadudun. Boo xoolee mbooleem xeetu noot yi, noob yi, boobu moo ci gën a garaaw. Rakkun hakimun rafdun wadudun, kooku dama ciy def lu yéeme yéeme ci wàllu noob. Waaw, nit koo xam ni danga bëgg a ñaan soxna te nga farata rek tax laa jóg, ñu lànk ni duñ la ko may, te ña koy def teguñ ko fenn ci lu seen bànneexu bakkan ak intérêt personnel. Boo ñëwee ba wax ma ko, ala kulli haal, ma defalee rakkun hakimun rafdun wadoodun, jël turam, sa tur ak turu ndaw si, boole ko Jibrilu ak Mikailu, boole ko wa alxaytu aleyka, def fii wa alxaytu aleyka, def fee mahabatan minni, def ci côté bii wala xadd hamat bii, def fee wahama biha, def bee Jibrilu, def bii Mikailu, def bii Israfil, def bii Hasrailu. Am na lu ma koy liggéey noo xam ne bu ma ko boolee ba pare, dama koy def ci benn nen. Bu ma ko defee, waaw, damay jël téere bi, taqal ci diw, takk ko ba mu dëgg, dugal ko ci benn nen. Ma ko defee ci benn nen pare, damay jël li ñuy wax ban, doomu aadama ci ban lañ ko bind. Ma jël ban taf ko ci nen bi ba pare, am façon bu ma koy suulee. Ma ko suulee pare, jël ñaari téere jox la, nga takk benn bi, benn bi nga sëf ko. Ndaw soosu boo ko takkul, kenn du ko takk ci àdduna, kenn du ko jël. Loolu mooy dëj, maanaam dëj jigéen ba kenn du ko jëriñoo.
Boobu nopp bu garaaw la moom.
Waaw, dafa ànd ak dëj. Mooy waaw, ku takkul duñ ko defal kuy caaxaan, ndax ñun daanaka wax dëgg Yàlla li ñuy def it dañ ciy sellal te daray caaxaan it doxuñu ci daal.
Wàllu loolooy waral léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne si day am ku mu doon bëgganteel, mayuñu ko, waaye da nga gis mu taxaw, du mën a fexe ba am jëkkër. Léegi da nga gis sax ñu naan kii góor a ko def lii.
Waa, xam nga woor it dafa baaxul. Dafa am jigéen ñoo xam ni, na ma Yàlla baal ci kàddu gi, dañuy faral di war góor. Loolu àq yooyu comme dajee ci yow, bu baree ba bari mën na laa téye. Damaa jëlee sax ñu liggéey la, waaye gëmloo nit ki loo xam ne nekkul ci yow it dafa baaxut. As gor daal lépp lu muy wax na dëggu ci moom. Bu ko leneen lii mënu ko na ci teel a génn, ndax àq it dafa diis, te yow mal xiyaam li fay tàddeel nit rek mooy ay àq. Nit ki boo ko bëggul, bu lekk wërsëgam, waaye dajale ay góor di lekk ci kii, di lekk ci kii, bu baree da nga lekk wërsëg koo xam ni bu xolam tàngee ci yow, loolu mën na laa topp. Nga jàpp ne nag dañ laa liggéey te fekk kenn liggéeyu la. Waaw. Wàllu ngóor.
Sëñ Cheikh, waxtu wi dab nañu. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo. Xam naa bala ñoo tàggatoo sax, yor nga fi lu mel ne benn jaasi. Lii moom maa ngi ko fii doog a fekk. Xuma jaasi la, xuma paaka sax bu xaw a gudd. Lii lu mu doon?
Waa, kii doomu aadama yi dañ koy laaj lu baree baree bari. Ñu bëggoon nag bala ngaa dem ñu waxtaan ci. Ala kulli xaal, xam naa sax wax temps bi dafa gàtt, waxtaan bu gàtt lay doon. Waa, képp koo xam ne dañ laa takk xala wala ñu téye sa ngóora, ndax it am na doomu aadama yoo xam ne fii mu ne dañoo sonn lool ci wàllu sëy, amatuñu benn kàttan. Te la ko waral mooy benn nit da leen koy def, fexe ba takk la xala sa digganteeg sa soxna ba doo ci man dara, wala ñu takk la xala ba nga kii. Fekkee koo xam ne dafa am problème boobu la, jaasi bii jaasi la joo xam ni dañ koo nàmm ba pare def ci ay jat, ay jati jinne.
Waaw, ñuy wax nay maa ina leen dala alin umahalin aboodi xin malaariyin xam xaylin xan mahalin anisala taarisin may xat sin mala taaris la andiha nayaat sin nakaaya wat bahin nakaaya naydalin amoyin kalaw may xarala anaamu xalin animala ala bidahin dumu xala. Ay jat jinne la. Jaas ji li ñuy jël nag def ko ci cin, boole kook ay garab, togg ko ba mu ñor. Képp koo xam ni maanaam dangaa am wàllu jafe-jafe ngóora ak bu mu mën a doon, moo xam dañ la takk xala, donte xale bi sax ay ati at la ak lu mu yàgg yàgg yàgg, bu ñu ko defee jox la ko nga jëfandikoo ko, nga naan ci, xalaa kulli xaalin 3 fan mu dañ ci yow. Waaw, sa ngóor a dellu si bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo xam ku yoom la wala koo xam ni kàttanam dafa néew ak kum ci mën a doon. Atta ku tële, atta ku tële. Waaw, boo fekkee dafa tële, tële ji lu mu yàgg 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 yàgg, lu mu dëgër dëgër dëgër, alaa kulli haal buñ ko toggee, buñ ko booleeg li ñuy def, togg ko ci cin ba mu ñor, defal ko ci butéel, mu di ko jëfandikoo 3 fan, woppi góor day dañ ci moom. Waaw, xataa wopp ju yàgg la sax day dañ ci moom, waaw, insha Allahu taala.
Macha Allah, suñu Cheikh, waxtu yi dem nañu, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak suñu mbokku internet yi ba beneen, incha Allah.
Kon nag ñu ngi wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.